Muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati. Sabata anna rabbana lam yuridi mislahu fa mislahu lam yuridi. La siyadatun lahu albaraha yawma ala suwalada safaa. Huwa nabi wa rasul wal khalil wa huwa al habib wal imam wa dalil. Bara'u badi'u min khayri jamaa wasanna wal khudasu an khayri kama kawnu nabi المنتهى محمد خير الورى مختار عند سمدي. كون نبي المنتهى محمد خير الورى مختار عند سمدي. Bismil ilaahi xaadiril muridu, moom lu ko soob lay def ci ab murid. Huwa lazi yafalu ma yuridu duna lazi yuriduhul muridu. Wa huwa ayun samadun wa baaxi subhanahu sukana fin wa waafi. Nan sant tey feddali sunu tawhid bada salaatina alal wahid. Te sellu yeneen ya ñëwoon ci duniya faxa ka dun lañu woon ku nekk way na. Te sellu xayrul xalqi ak saabaam ya ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Te teewu ko dem junaanu wa ma Muhammadun ila rasulun xat xalat lil mu doon. Duniya su doon kërëg saxoo de yàlle xayral wara waa Makka dun xajaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu dellu si yóbbu Ahmadul Makkiyu du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima ki lee di Xaadim ki lee di Maxdoom. Yooyu la yaari xew lee ko yitteel fa Daarul Muxti xew wi lee di betteel. Ab ki xalaa Sayidi Ibrahima ma jooy la suuf Ibrahima way tafima. Ab ki xalaa Xalil Ibrahima ma jooy la fi asama wal xadima. Ma jooy fi sandaama la sancoon daaru ca sa sin ca Yàlla maa ka waaru waarotina waaru garaw nga woon daaw jëmeetina mi mbiraray ne leen waa ayin xalaa xarmi rijaalillahi seyxul suyooxi xaa'idin lillahi ayin xalaa xutbul waraasil jaahi xalifatil xadimi duunallaahi. Mooma mayoon fa daaru werdu xaadir ci darajey sëriñ ba Abdul Xaadir. Mooma mayoon musabaatul asri delloo ma may ma xoose waxtal asri sahaadatan ridan biduna suxti mooma ka wan loolu fa Daarul Muxti.
سان الإله بالمناجهات وأبدا أخنا يدي أن آتي. دل علي يا علماء والأولياء من لا يسأل خوات وأولياء. قصيدتي فاخر خزائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل ملك كان مناسعا وأخسه ملك.